Président du parti PASTEF Ousmane Sonko, keroog ba ñuy installé li nga xam te moom di conseil national bu parti boobee di PASTEF foofee ca King Fahd Palace, mu daal di si àddu jëmee ci li nga xam te mu di ci ay ponk yu bëree bëri yoo xam te ne daal lu ñeel parti boobule, waaye également doxin ba nga xam te ne moom la nguur bi di doxee jamono jile, surtout ci ay mbir yoo xam te ne war nañ ko taxawal, waaye également nu ñuy def xëy na ba daal di yegg ca attente wala bokk ba daal di matale attente askan wi nga xam te ne ñu bëri ñu ngi leen si daal di xaar. Xëy na daata ñuy aborder yenn ci ay sous-points yoo xam te ne ñëwoon na si moom moo d'abord njàngat li par rapport ak la nga xam te moo di cette sortie là ak xëy na engouement wala coow li nga xam te ne yëpp jur na ko depuis bi mu amee ba léegi.
Oui Mouhamed, defe naa Sénégalais yëpp suivre nañu le premier ministre, président du parti PASTEF, mu déjà posé acte bu am solo jëm ci installé li nga xam ne moom moo di conseil national ci biir PASTEF. Mu déjà instance bu am solo boo xam ne sur le plan politique dafa am lu bëri lu muy apporter. Ndax le premier ministre biir wax ji mi ngi wax ne bu ngeen bëggee comprendre lan mooy conseil national, da ngeen di jàpp rek mooy ni assemblée nationale ci biir parti bi. Ab assemblée nationale ci biir parti politique bi. Nga xam ne ku ci nekk da ngay am sa baat bu ñu waree teg yenn décisions yi, ku ci nekk ñëw mën a apporter li nga xam ne mooy sa position par rapport ak choix bu ñu war a def. Donc loolu dafay dugal, maanaam dafay yokk particularité wu parti Pastef, mooy mu nekk parti boo xam ne lu ñuy décider dañ koy indi taaj ko ci ab conseil national, mu mel ni assemblée nationale, majorité bi daal di remporter par rapport ak la décision qu'il faut prendre. Le premier ministre aussi dellu si ci lu bëree bëree bëri, même si soo dégloo parfois, bon, parfois peut-être polémique moom la ñuy gën a topp. Waaye li mu wax bëri na. Wax na ci situation wu réew mi. Wax na ci yàqkat yi ni ñu yàqee réew mi. Wax na ci seeni pexe yi ñu nekkee jamono ji te mu am solo lool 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 lool. Ma jàpp ne lu jar a waxtaanee la, même si boobaak léegi on parle de que li mu wax ci digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye, te mu jàpp ne lu laaj interprétation la wala lu laaj explication, xëy na ku ne nag ak ni nga koy gisee, mais malheureusement loolu dafa jël le dessus ba dañoo bàyyi ginnaaw lu bëri lu mu wax laataa muy wax loolu.
Da koo nëbb.
Mooy ay nit ñoo yëkkati seenu koppar di ko jox ay nit ñu nekk ci seen ab agenda ngir nërmeel régime bi fi nekk. Te loolu il faudra faire face ci ñëpp nag. Président du parti Pastef nee na xeex bi ñu ëpp ñu ciy gis mooy ndawi Pastef yi ci seen ay page Facebook.
Maanaam ñi nekk ci réseaux sociaux.
Oui, man ma yokkal ko ci sax ñenn ñuy nekk ci plateau de télévision yi. Parfois on a même l'impression que ñoom ñooy les porte-parole du gouvernement, alors que juste dañu nekk rek ci seen mission wu leeral ak fexe ba dëgg feeñ ci espace médiatique bi. Donc ñi nga xam ne dëggantaan ñoom ñooy parti bi am seen taxawaay bu ñu war a gën a jëmmal, et je pense que loolu bu ñu ko waxtaanee ba noppi dinañ ci am taxawaay bu baax a baax ci ni ñu war a doxee. Alors Ousmane Sonko, chaque jour ma répété ni nit ku nekk mën nga koo bëgg, nit ku nekk mën nga koo bañ, waaye li ko ñëpp war a nangul mooy constance. Constance. Maanaam man ki ma xamul démb ak barki démb, kii ma jàkkaar loolu c'est cette même personne là. Loolu mooy constance. Mooy nga xam nit démb, xam ko barki démb. Ousmane Sonko bi nga xam ne bi mu ñëwee au début dañ ne wuy kii li muy wax nii vraiment day yàq réew mi, kii nangam la, lu nañu teg ko ci kawam. Jëlal kooku nga da ngay jël image Ousmane Sonko bi doon wax jamono boobu, ñu naan ko rebelle nga, ak kii wax barki démb, amul différence. C'est-à-dire il est premier ministre léegi, oui, il n'est plus opposant, oui, mais Ousmane Sonko reste Ousmane Sonko, et loolu pour man c'est très important. Ndax nguur kooku musaana teg ci loxo mu changé, dina am lam daan wax te dootu ko waxati. Ka daan da ngay gis koo xam da daan wax système bi, boo ko falee dootul waxati système bi de, yeneen lay wax. Donc li ngeen njëkk a seetlu mooy la constance. Ki doon wax démb ak bërki démb ngeen koy dégg, yéen bi ngeen déggaatee kii, sénégalais yi ko déglu mën ngeen bañ a ànd ak moom, Waaye ñëpp nangu nañu ni ki doon wax moo nekk nii toog, amul différence. Lam doon wax loolu la nekk di répété waat nii.
Maanaam la même position bi ma amoon.
La même position, la constance par rapport ak gis-gis bi ñu am ci ni réew mi war a doxee. Donc mu souligner ay points yu am solo. Am ñoo xamante ne nii depuis le début, Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, depuis le début ay nit dañoo ñëw daal ne ñoom seen objectif yëpp depuis le 24 mars mooy comme que ñun Ousmane Sonko xeex nañ ko, teg na ay plan ba indi président Bassirou Diomaye Faye teg ko à la tête du pays. Te ñoom seen problème yëpp Ousmane Sonko la. Ce qu'il faut comprendre mooy man je me dis même que Ousmane Sonko dafa waroon au-delà de yi muy wax ni dafa waroon sax attaquer président quoi. Ah, comme moom su attaquer président, opposition dootul am. Opposition bi dañuy dem topp ci ginnaaw président naan ko président affaire bi yow la. Moom na dëkkee di dal ci kaw président, comme ça opposition du amati. Moom mu opposé. C'est-à-dire il y a pas d'opposition au régime du président Bassirou Diomaye Faye. Du moment où Ousmane Sonko wane ne man am na lu ma d'accord rek, ñi doon opposé wu dañuy bàyyi opposition bi dem ranger wu du côté du président de la République. Kon kay arrivé en 2029 wala bala ñëwee ak 2029, bu dee loolu perduré na, mais su boobaa kay ñi doon ànd ak président Bassirou Diomaye Faye dañ naan ko on est d'accord, continuer yooyu réew mi. Kon dans ce pays il y a pas d'opposition. Maa ngi koy wax jamono bi Ousmane Sonko génnee ci campagne bi ne àndul ci ni gouvernement bi di doxee, àndul ci ni gouvernement bi di doxal en tant que koo xam ne mooy chef du gouvernement. Mu opposé wu opposition bi nga wax xam ne ñoom ñoo war a opposer pouvoir bi. Du moment où Ousmane Sonko moom ñu sentir ne moom yi fi opposant lay def rek, ñoom dañuy bàyyi opposant, ñoom dem tafu ci pouvoir bi ne ko yaa fi ne. C'est-à-dire une opposition qui soutient le pouvoir. Yéen a ngi gis loolu. Ñoom benn nit lañu amal problème. Ñoom bu ñu ko seppi woon rek ñoom kontaan nañ. Man nag xaw ma fu haine boobu jóge. Benn nit moo leen di déranger et ñoo yey, parce que xam nañ ne liy dajji système bi nit kooku moo ko togg te moo nekk di ko exécuter. Donc ce qui se passe mooy dénk nañ leen réew mi, ñu ñëw ak une façon de faire, ñu ñëw ak dépassement bu bëree bëree bëri, ñu ñëw ak esprit de réconciliation. Comprendre nga? Xam nga tey nit ki def la lu bon lu méttee méttee métti, nga waroon na ñëw indaale vengeance, waroon na ñëw indi, waxuma la sax appliquer loi, mais jéggi appliquer loi dal ci kawam. Te diine terewul lool de, fayu dara new si. Mun nañ ko toog nii si plateau ne oui, il faut pas dire esprit revanchard. Esprit revanchard Yàlla bugg ko, waaye terew ko de. Ku la ngàdd yow Mouhamed nga yor xiir bu saf, laal ma ko cirib.
Nga ngàdd ko nam la tolloog lam la ngàdd rek.
Nga jël benn xiir yore ko muy pouvoir, nga ne ma ko cirib mu saf. Yàlla dogal bis ma ñëw ñu jël xiir boobu yow nangu ko si yow jox ma, man tam ma xëccal ba nga ñëw mën la ko cirib. Loolu Yàlla terew ko de.
Boo mu dóor fayoo ko jeexal.
Loolu Yàlla terew ko de. Loolu nag léegi ñun suñu neexee ñun ñu ne ah wax dëgg Yàlla kat dépassement baax na, gën gi mi def dañ ko teg lu ne. Nañu roy ci moom bi mu mënee fayu fayuwul dafa baale. Sunu ay guide Cheikh Ahmadou Bamba dañ koo teg lu metti. Bi mu tollee ci yor doole mënoon a faagaagal ñu doon dal ci kawam, dafa baale. Donc loolu mën nañ cee jàngee, waaye du force de. Du force. Bu leen neexoon ñu falu jàpp gars yi ni ñu leen doon def, ñu raafale leen tëj leen ci kaso yi, te su boobaa dama siy ànd. Am nañ ci droit. Su ma neexee nag ma ne waa baal leen, waaye su boobaa bu ñu ko defee si yoon lañ nekk. Léegi ñoom ñu teg loolu yëpp fële ne nañu ñëw ak esprit wu dépassement. Donte metti na li ñu traversé, waaye nguur Yàlla bu la ko joxee foog nga am dépassement boobu boo àndal. Ñoo ne ah nañu rafetal suñ ñëwee, bu ñu tooñ bu ñu def dara, waaye nañu rendre justice. Waaye léegi nag rythme boobu moo neex, rythme boobu moo sedd guy neex ba réew mi buqat yi gënoon a mag am fit léegi ñoo xam ne ñemewuñu. Mouhamed, 2021, 2022, 2023, 2024 yàggut. Réew mi ñi fi am courage xam nañ leen. Mais boo toogee ba affaire bi sedd rek, affaire yi nooy sedd neex, xam nga ay penu 3 fan commencé génn, ay convoqué bàyyi génn, nga gis gars yi jugandoo quoi bëgg moom nit ñi. Su boobaa nag il faudra siffler la fin de la récréation. Et loolu le premier ministre def. Mooy diggante ma président nag man damay reprendre les termes de Khadim Bamba Fall.
Mu ne
Ba ñuy xamante di liggéey impôt domaine. Wax dëgg Yàlla, man fekkeewu ma ko. Xaw ma luñ seq foofu. Bi président Bassirou Diomaye Faye di jël doomam, am ay mbokk, am waajur mi ngi dund fii, nekk fii Njagañaaw, mu jël doomam tuddee ko Ousmane Sonko. Yàggul dara mu jël doomam, am yaay, am papa, am ay rakk yu jigéen, am ay bàjjen, am lépp.
Tuddee ko
Mu bàyyi ñooñu ñëpp dem seppi yaayu Ousmane Sonko tuddee ko doomam. Fekk xaw ma lu tax, xaw ma lu seq la ñu waxante ñoom ñaar. Li tax Ousmane Sonko xam nit ñu bëree bëri bëri, des milliers de personnes dans son parti. Bi ñu ne ko mënoo nekk président, mu ne man je choisis cette personne là, ne ko yaay sama plan B. Xaw ma loolu lan la, ñoom ñaar ñoo ko xam. Donc man personnellement je m'abstiens ci dugg loo xamante ni wax dëgg Yàlla fañ ko soseeg lañ seq xaw ma ko. Te ku siy dugg naan da ngay jubilé, ci gàcce ngay mujjee. Yàlla xam na ko. Da ngay gis xarit, da ngay gis couple, waxuma sax xarit, da ngay gis couple yoo xam ne saa waay dañuy bàyyante, Mouhamed bàyyante ak fisam bi. Non, nga ñëw topp fils bi, non da nga non, xaaral rek, bàyyi exemple la bàyyi.
Yow nga Yow nga bàyyante ak sa fils yow.
Xoola Nga ñëw ma topp fils bi naa ko non da nga ñàkk jom quoi, xoola Mouhamed dem lay traité nii yaag moom nangam nangam, da nga ñàkk jom. Keneen dem si Keneen dem si Mouhamed, même rek ma daaneel.
Looy bëgg a wax?
Keneen dem si Mouhamed ne ko non vraiment yow gel bi ni mu lay def nii, booy bi da lay fooyee, booy bi nobu la nangam ak nangam, bàyyi ma àggali.
Yow daa war a ñëw ci moom di ko wax
Xoola booy bi nangam ak nangam, nangam ak nangam, yéen a ngi wax lu ngeen xamut. Yàlla xam na ne boo leen waxee wax a wax ba giix, ñoom ñaar ñooy retrouvé wu toog. Kii naan ko kii de waxoon na ma naa la bàyyi, kee naan ko kee nee na naa la bàyyi, kii nee na dama laa ragal, kii nee na. Léegi ñoom ñaar ñoo fay mujj. Ñoom ñaar buñ jubóowee, ñi doon dugg si diggante bi di intervenir, ñoom dañu xuloog ñooñu.
Waaw. Voilà.
Loolu day am ci xaritoo.
Moytu ma di dugg si ñaar ñu bëggante, bu ñu xul, bu ñu jubóowee dañuy nettalante.
Kii wax na ma lii, nee na ma naa la bàyyi.
Dañuy nettalante suuru jubóo bi. Bu ca dugg.
Kon loolu li ñu amee si couple noonu lay amee si ay nit, c'est-à-dire amitié bu xóot day am, day jur loolu. Ñaar, Mouhamed, kenn gënul solidaire ñi jubadi. Gis nga boo fekkoon ay tuxkatu lu ñuy tere nii ñii si mbedd mi, amul ku leen gën a solidaire.
Waaw.
Ay agresseur, mën nga jàpp amet ni nit yu agressé, nga jàpp leen, kii war a yoole kële, da nga koy rey mais du ko yoole. Xam nga lu bëgg a wax foofu? Ñi jubadi duñ jotee. Mës ngaa gis ay sàcc yu kalaate sàcc, ñu dem kalaate kii, kii toog fee di xaskee, kii dem yoole kële? Amul, duñ jotee parce que la leen boole xam nañ ne ñoom jote warul leen. Soo amee des malfaiteurs à la tête d'un pays, duñ jotee, même bu dis, même bu coow amee ci suuf, même buñ bëggantewul, duñ bëggante de, mais duñ réeroo. Tout le temps dañuy retrouver wu parce que xam nañ ne ñoom ku si nekk xamal nga sa morom loo xamante ne bu ngeen ko waree génne si place publique, problème day am. Mais mu xam ne ay nit yu ànd si dëgg, lu toll ni réewum Sénégal ak fi mu toll, nit yu ko ànd ne dañ koy defar, il faut que ñuy werante te loolu du lu bees. Dinaa leen wax anecdote yu nekk yoo xam ne dafa jóge ci Bassirou Diomaye Faye, jóge ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ne day toog moom ak Bassirou Diomaye Faye di waxtaan pendant des heures. Nee na yenn saa yi ñu indi benn question, nee na ñoom ñaar ñu xëccoo cee xëccoo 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 ba sonn. Nee na yenn saa yi moom mu convaincre ma ñu def li mu wax, yenn saa yi man ma convaincre ko. El Malick Ndiaye nee na Ousmane Sonko ci biir parti bi dañ doon wax ne kii moom mooy doomu bàjjenam, ndax dañuy ñëw man ak moom dañuy xëccoo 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 xëccoo. Ne neen saa yi mu xëccoo man, mu dem ba si mu am dëgg sama kaw. Donc ñii seen parti bi dañ koo sos ci loolu, mooy toog, qu'est-ce qu'on va faire, kii xëcc jëmale nii, kii xëcc jëmale nii. Birame Souleye Diop génn na publiquement, loo dul gis ci politicien yi. Ñu ne ko yow ndax diw da ngeen am problème? Mu ne waaw, diw man ak moom si am nañ problème, wax nañ ci lii ak lii ak lii, déggoo wuñu. Naturellement, comme toute personne, comme dans nos maisons, seen biir kër yi, yéen a ngi nii di am ay problème ak seen i frère, di xëccoo, di xëccoo ak seen i jabar, di xëccoo ak seen i parents, parce que da ngeen bëgg a def nangam, sa papa ak sa yaay ne la bëgguñu nga def lii, nga xëccoo ak ñoom, day am. Léegi ñun on permet tout ça, même dans nos maisons, même sa diggante ak sa baay. Mais loolu warut a am diggante président ak premier ministre bu fekkee ci dëgg lañ ko teg. Su dee nag dañuy raayante ak naxante, mën nañoo nekk ay ati ati at, ku ne di xool sa morom. Bëtu naa fekk duñu mës a jote, duñu mës a réeroo ci dara. Et puis réeroo bi si lan? Si seen question.
Intérêt.
Si yan question? Ci intérêt réew mi. Kii dafa jàpp ne réew mi ni ñu koy doxee nii moo gën. Kii ne ko mais attention, nii moo gën. Loolu mais loolu bonne foi la moo ko lal.
Ousmane Sonko, c'est quelqu'un de très sincère. Mooy li ma la wax ne la ki ñu xam démb ak barki démb la. Ousmane Sonko, bu ñu waxee ci penc mi naan kat moom ak diw nangam ak nangam ak nangam, bu génnee dina naan affaire bi nii la demee, diw gis naa ko, lii la ma wax, lii laa ko tontu. Il est transparent ci lépp. Transparence, xanaa xamoo li def see bokk. Transparence, nit ñi buñ la dénkee, boo bu leen nëbb, da nga leen di wax li xew lan la. Léegi nag bu dee politicien classique yi gëmoon ay caaxaan, non, c'est-à-dire état ni mu war a doxee, ni nga war a demee, ni nga war a nañu maandu. Ñi nga xam ne ñu ngi jubilé nag naan woy ñoom ñaar am nañ attention, bu génn leen si loolu.
Crise au
Crise au sommet, crise u lan? Xam ngeen luy crise? C'est-à-dire nit dafa am lu leen di boole loo xam ne bu leen xasee ba boole, divergence mën na am, xëccoo mën na am, mais dafa am loo xam ne au finish forcément vous vous retrouvez, parce que dafa am lu leen boole loo xam ne mënut a deñ, mënu leen ko dindi. C'est-à-dire Ousmane Sonko bu ko bëggoon dindi mënu koo dindi, Bassirou Diomaye Faye bu ko bëggee dindi mënu ko dindi. Donc loolu forcément mën ngeen xëccoo de, waaye forcé ci dafa am point boo xam ne fa ngeen di dajale waat forcément. Et je pense que loolu pour man lu mat a jàngat la. Léegi nag réew bu ñu ko bëggee defar, su jëree ñuy fëggante ay gauche droite sax nañ fëggante, mais na baax. Man loolu laa gëm.
Buñ paree tegu ci yoon.
Non, man lu mais Mouhamed, li ñu dal yëpp ay raayante moo ñu ko teg. Kii di xool nu mu tegee diw topp si ginnaawam di ko jaamu pour am si moom dara, kii di xool nu mu dunguroo kii pour kii gën ko fonk, pour après mu gën a am part si nguur gi. Ñi dañoo ñëw nemuñ ci yooyu. Ku ci nekk xool sa morom, li nga gëm nga wax ko ko, même bu dee day indi werante. Loolu dafa war a am. Léegi nag à un certain moment, je pense que ku si ne di nga am conscience, ndax Bassirou Diomaye Faye bu demee ba gis Ousmane Sonko mu génn toog wax nit ñi ne leen kat wax naa président nangam. Pour man lu jar a dégg la et la ca war dina am, je pense. Et je pense que le premier ministre génn bi mu génn nekk na lu am solo. Bu ñu jógee fii, Mouhamed, réew mi dina changer nu muy doxee de. Réew mi day changer nu muy doxee. Mooy attention, premier ministre la mu gis ba jàpp ne système bi des gens yoo xam ne daal soo ñëwee, mais mën nga am xalaat bu rafet. Nga ne nañ jël gars yi xëcc dugal suñu biir, peut-être réew mi benn lañ, ñëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais nit koo xam ne yaa ngi ko xëcc dugal ci sa biir, muy manigancé pour yàqal la, la ca war xam nañ ko te ñoom dinañ ko def. Donc je pense que réew mi dafa mel ni dañoo jouer match. Waaye match bi di daw bëreegul, alhamdulilah. Defe naa Waaw, ñu ngi ci premier mi-temps, joué nañ 15-20 minutes.
mi-temps lañ toll.
Waaye bi ñu joué 15-20 minutes, dañoo gis suñu latéral bi buddil bi ñu koy buddil fee bu dakkut, centre yi jóge fee day dugg suñu caax. Comprendre nga? Suñu attaquant bële, précision bi mu war a am amu ko. Léegi nag ñaari choix moo am. Mënoon nañ ne sérum dañuy tëñëx tëñëx di dem rek bañ ñu ne voilà léegi sax des na temps additionnel ñu waaye di. Mais déedéet, jàmbaar dañoo dawal tuuti, waa ji ñëw taxaw ne saay taxaw leen, attention, lu xew? Mu ne leen fee day senn, fii baaxul, fee day senn, fii baaxul. Te li ci gën a neex mooy banc bi am na lu fa ne loo xam ne mën naa régler problème bi. Léegi li ci war lan la? Da ngay génne fii senn, dugal, teg sa stratégie. Après ñu régler match bi balaa yow balaa ngaa yegg deuxième mi-temps sax fekk régler nga problème bi.
Et par rapport ak xëy na sortie bi mu wala li mu déclaré ci par rapport ak média yi, donte sax tuddul benn média, waaye par rapport ak la nga xam te ne noonu lañ koy, noonu la jàppee ne lañ koy xeexee ba mu déclaré ko xeex dina la xeex, donte sax nag tuddul benn tur.
Mouhamed, man su ma toogee fii ma ne ku ma mbéj ma mbéj la. Loolu day polémique, day indi polémique. Yow kay boo ma mbéjul du ma la mbéj. Mouhamed, man imagine ma toog fii ma ne man ku ma mbéj, ku ma mbéj, yow boo ma mbéjee man dinaa la mbéj. Ñu ne nii kii neen daf may mbéj, encore yow yaa koy mbéj. Yow kay boo ko mbéjul bu tu te sens pas concerné. Su ma toogee fii xool ba mu neex ma ne man ku ma mbëkk dinaa la mbëkk. Yow mbëkkoo ma, looy kaas? Waaw, premier ministre nee na ku ma xeex, ku ma xeex dinaa la xeex. Rek nga jug commencé wóoy nee na daf may xeex. Encore yow yaa ngi ko doon xeex. Quel aveu? Aveu gënul leer lii. Képp ku ma xeex dinaa la xeex. Nga xëy rek nit ñi gàddu seen bopp yi nee na daf ñuy xeex. Kon yow ndakati si xeex ko nga nekkoon. Là tu l'avoues. Tu avoues que man sama yitte suba ak ngoon mooy di xeex premier ministre te fu laa ko ku ma xeex du ma la xeex. Ku ma dóor du ma la dóor. Waa léegi ku ma xeex dinaa la xeex, ñu ne est-ce que laa ilaaha illallaah, premier ministre nee na daf ñuy xeex. Mais Sénégal neex na de. Yow kay boo ko xeexul du la xeex. Boo ko xeexul, boo defee sa liggéey tranquillement xeexoo ko, du la xeex. Kon bu nee ku ma xeex Ma xeex la, mais jàmbaar nag yu koy yow bu dee xeexoo ko, jàppal sa ñàmbur te xam ne sa yoon newul si li muy wax. Waaye bu dee wax na wax ji rek nga jàpp sa bopp naan premier ministre nee daf ñuy xeex, et la réalité mooy groupe boobee di xataraay dañuy xeex premier ministre nag, dëgg la, ak yeneen i groupe, ndax waxul benn groupe. Nit day am fulla ak fayda. Mënoo xëy chaque jour di xool lu ma yàqal ma lay neexal pour lan? Sa plateau su ma fa ñëwee, yaa ngi xool yow, ah, fin wu plateau bi, yow li finalité bi mooy fexe ba manipuler, gën a jaxase xelu nit ñi. Woo ma pour leeral de Mouhamed, plateau boo xamante ne nii yow chaîne de télévision moo daan daw vers l'information di am problème information. Plateau boo xam ne chargé de com, je prends l'exemple de ASER, chargé de com bi, sëñ bi moom moo yor information yi. Yéen ngeen ne jour bi di ngeen waxtaanee deuxième partie ASER.
Ousmane.
Ousmane Noreyni Gueye ne leen jàmbaar woo leen ma deuxième partie, ma ñëw toog, man maay chargé de com ASER, moo wax si ASER. Ñu ne ko déedéet, soxlawuñu, ñun dañuy manipuler, bëgguñu koy indi information fii.
Ku leer.
Da ngay leeral, ñun bëgguñu leeral, dañuy lëndëmal, bëgguñu li ngay def nii. Invité wu ñu la. Mu woote ba sonn jëluñu ko, parce que woo na Omar Bamba Diop wax ak moom, mu ne ko dinaa ci wax ak Der, wax ko Der, wool Der, mu woo Der ba sonn jotu ko, mu woo Jean Michel Sène, Jean Michel Sène woo Bouba Ndour bii doon jooy, woo Bouba Ndour, Bouba woo ko ba sonn mënu koo jot.
Deuxième partie bi.
Lu tax? Parce qu'on veut pas que kooku ñëw toog foofu di wax, parce que day leeral, te ñun li ñu soxla du leeral, li ñu soxla lëndëmal la. Scandale ASER existé wul. Dañoo am suñu benn waay boo xam ne moom day chargé, dañ koy woo teg ko, dañ koy woo teg ko, muy joxe ay information di wax. Am na loo xam ne sañ naa ko fay waxaat parce que c'était dit en direct. Pa Ousmane Cissé de Sans Limite nee na, bu ngeen demee fekk ko ci internet, nee na dafa am koo xamante ne nii, nee na li ñu ko proposé ci ay millions pour mu ñëw toogaat ci plateau boobu.
Pour def lan?
Chargé. Dañ ko woowaat pour mu ñëw, ne ko ñëwal nga toog ci plateau, proposé ko xaalis bu bari. Donc la TFM dafa nekk ci mission te nëbbu ko. Te nag wax dëgg fa Yàlla, Youssou Ndour est de Benno Bokk Yaakaar, loolu on l'accepte. Su nekkee ci mission am, Youssou bëggul Macky wàcc. Youssou toog na ne Macky moo ñu arrangé, même si génn na récemment wax ne way xaw ma réew mi nangam, réew moo soxla boppam, da nga koy bàyyi mu def choix am. D'accord, réew mi def na choix am, mais choix bi réew mi def du sa choix. Léegi nag bu nekkee ci ay manigance am, il faudra faire face à ces manipulations là, wut ay nit rangale leen ñu toog, ku ci nekk di sos di saaga ay nit. Je pense que loolu c'est pas accepté. Donc le premier ministre, ah man de sama bopp, man ku ma xeex, man su ma la mënee xeex, xeex la. Te defe naa ne Daouda mii de même, wala yow mii, ku leen xeex ngeen xeex ko. Waaw, Ousmane Sonko daal koo ko xeex moom warulaa xeex, da laa war a nabal ne la kaay xeex ma, mais baa leen caaxaan yi.
D'accord, dinañ ci ñëwaat léegi par rapport ak sortie wu Bouba Ndour et tout, dinañ ci ñëwaat. Daouda, yow également jàngat li par rapport ak cette sortie ak xëy na toute cette polémique là bi nga xam te ne daal dina ko créer ci débat public yi ak yenn ci ay sorties yoo xam te ne am na si.
Ahmed, dañoo nekk ci.